Xam ne waruñoo rëcc te war nga ci def taxaw seetlu, parce que yow da nga bokkoon ci ñi xaroon seen tànk tubéy ne faaw nu criminaliser ko, faaw nu tàggale ko ak coowal borom ñaari tur yi.
Déedéet, man loolu mosuma ko wax.
Ah, loo wax?
Déedéet, man mosuma wax loolu.
Lu ci sa position kon? Parce que xibaar gi ma bëgg dugg ak yow mooy que ni yëg nga ni 15, 15 ñi ñuy tuddee borom ñaari tur yi dañ leen a teg loxo ca Jurbel.
Bismillah. Waaw kay.
Waaw, léegi coowal maanaam borom ñaari tur yi ak li koy criminaliser, yow lan moo ci nekkoon sa position?
Ok, man sama position.
Waaw.
Yéen waa Sénégal set xam ngeen ko.
Fàttali ñu ko.
Ndax yow koor gi weesu, yaa na dalal nga ma.
Waaw.
Maag kee Mbuub.
Ababacar Mbuub.
Déedéet, ki ci des la Maas Mbuub.
Maas Mbuub, waaw.
Ababacar Mbuub téléphone ci biir émission bi. Man ma ne leen góor jigéen, ataatuna faahisata ma sabaqakum biha min ahad min alamin a innakum lataatuna rijala sahwatan min doona nisaa bal antum xawmun tajhaluun. Al dafa wax ne ndax da ngeen di fekk li nga xam ne moo ëpp plaisir, ngeen bàyyi ko fa, bëgg a jël leneen jàppe ko plaisir muy góor, ngeen bàyyi fi jigéen. Mooy lataatuna rijaala sahwatan min dooni nisaa, bàyyi fi jigéen ñi. A innakum, ndax yéen la taatuuna, da ngeen a bëgg a andi ar rijaala góor sahwatan di ko jëfandikoo pour bànneex, min dooni nisaa, ba fi jigéen ñi, bal antum xawmun tajhaluun, yéen ay nit ñu réer ngeen. Yonent bi ne fu ngeen leen fekk faqatulul faahil wal maf'ul, neen bu ngeen doxee ba fekk koo xam ne yaxmalu xamila xawmi luutin faqatulul faahil wal maf'ul bi. Yonent bi nag moom yonent la boo xam ne Yàlla yónni na ko mu ñëw fi ba jógee fi, te waxam amul sikki sàkk, amul lënt, amul lënt, amul làmbatu, lépp leer. Alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun wa baynahuma umuuru mutasaabihaatun fattaqu shubuhaat. Loolu dafa leer.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam. Ma ne fu ngeen fekkam góor jigéen ray leen ko. Ma ne leen niveau bi ngeen bëgg jël yóbbu fa góor jigéen, dégg nga, ci maanaam nee na da ngeen koy criminaliser, d'accord, waaye tey ngeen waxtaanaat ba defar loi bu dëppoo ak yéen. Ci jamono Macky Sall laa wax de, tey ngeen waxtaanaat, tey ngeen waxtaanaat, ndax man damaa gis ngeen criminaliser fi viol mu rey 83 nit. Kon bala ngeen a dugg ci criminaliser mbir, tàggat leen population bi. Man de man wajjatumuhu la wax de, ku ngeen fekk te yéen du ngeen fekk am góor jigéen muy góor jigéen, yéen da ngeen di romb nit képp mu la cax la cax ngeen jàppe ko góor jigéen, wax nit da koy def ngeen ne ko góor jigéen la, nit day roosaa xar kanamam ngeen ne góor jigéen la, dégg nga. Léeg-léegi nit beru ci néegam di def ak njaalaw wala muy séq, ngeen gëstu ko dem woo mbooloo mi, da ngeen koy def, dégg nga. Amoo des day waaxu ba dugg ci plateau bi fekk fi góor ak jigéen ñu ñaari jigéen ñuy séq wala ñaari góor ñuy séq, dégg nga, ma dem ci mbedd ma daal di woote nit ñi ñu fekk leen fi, te loolu yonent bi da koy tere. Yonent bi dana bu ngeen doxoon yéen nekk mbooloo ba fekk leen fa nag, rey leen leen, rey leen leen. Moo ñu dañuy nekk kenn nit képp fekk nit ci njaaloo, dégg nga, ñu dem wooy téeméeri nit yëgal leen ko. Léegi sax dañu fay jógee di ko waxtaane. Kon seet leen li ngeen bëgg a criminaliser, jël leen mboolem loo xam ne loi la boo xam ne bu ngeen ko tegee ci taabal ci mu sanctionné ñiy jëf seeni jëf te du reyaale ñi nga xam ne seen yoon nekku ci. Su ñaaw Murtala daa waxoon suñu Muntaxa ba mu ko seetee ndeysaan ne ko yàlla na Yàlla musal ci ñi nga xam ne seen yoon nekku ci te ngeen mënu leen cee génne. Mooy fekk góor jigéen yooyu ak juróom ñu jàpp, bu fekkee ne dañ leen a fekk ñuy def jëfi góor jigéen, fekk ci fekkin anam gu légal nag laa la wax, waxuma benn Abdoulaye Tall bu ko gis ñëw woo mbooloo mi ñu ñëw yem ci loolu, kenn santu leen ko. Kenn ko gis ñuy góor jigéenoo, yadd leen leen waar leen dem bàyyi leen. Atte bi yonente bi dalut seen kaw ñoom, parce que yow kenn nga soo génnee wax ko li yonente bi santaane mooy bu leen ko gëm, ki ko wax day fen, gisu ko. Yàlla dafa ne lawlaa sami'tumuuhu sanna al mu'minuuna wal mu'minaatu bi anfusihim xayran wa qaalu haazaa ifkun mubiin. Lu tee bu ngeen déggee ci nit ñu wax ci moom lu ñaaw ngeen miimal ko, ngeen ne lii daal ay caaxaan képp la, du dëgg. Wala sax lawlaa jaa'u bi arbaati shuhadaa, bu fekkee ne sax maanaam mat ngeen mbooloo mu leen bett ba tey baax na, waaye fa islam yaatu bi shuhadaa fa ulaa'ika inda llaahi humul kaasibuun. Bu fekkee ne amuñ quatre personnes yu leen regroupé, yu leen fekk ba ñuy def te bokkuñ fu ñu jógee te amuñ baar yéegoo te wootante wuñ, ñu ko amul noonu, nee na ay fenkat lañ. Moo tax ma ne ngóor jigéen lu araam la, nee ñu leen fekk bu ñu def 15 yu ñu bett ñu koy def. Man personnellement, man bu doon man a man te man la ba Sénégal di topp, fañ leen fekk fa lañ leen di reye, kenn du leen bàyyi ñu jàll, dañ leen di rey.
Man bu doon mën a man maa yor sama dogal, man di àtte. Ñu fekk leen ñun nekk mbooloo, ñoom fekk ñu def jëfi góor jigéen. Fan ñu leen fekk la ñeen di rey. Waaye nag man damaa bëgg ñu préparer loi yi, defar loi bi. Te moytu criminalise lu ñu gën a criminalise, lu ñu gën a criminalise, lu jóg rek ngeen crime. Jër ngeen viol. Viol, képp ku koy def di góor di ko def xale su jigéen soo xam ne matagul nen, kooku yàq nga addunam. Kooku waruñ laa teg lu oyof, lu diis gan lañ la war a teg.
Ndeysaan.
Lu dëgg. Ku fekk itam jigéen joo xam ne magam jëmm la, nga forcé ko ci loo xam ne neexu ko, moo xam da nga dajeeg moom ci mbedd, moo xam da nga ko bett ci néeg, moo xam loo ko def ba def ko lu mel noonu, jaadu na ñu tëj la sa giir ak dund. Waaye bu dee dañ koy jël, politiciens yi di ko jëfandikoo. Ba ci an nafsu bi nafsi. Man damaa taxaw fii ne leen d'accord ma ci. Parce que yéen doonu leen aw nit du ma ne atte woo ci an nafsu bi nafsi, mun doonu leen nit ñooñu. Soo ngeen ko defee, ubbil ngeen suñu gouvernement yi buntum ñuy mën a rey ku leen soob. Loolu waaja di wax nu tuuti loolu Namruus maa wax naan ana uhyi wa umit, damay rey, damay dekkal, dem jëli ñaari na rey kenn ki, bàyyi kenn ki mu dem. Léopold Senghor biñ ko defalee peine de mort, atte na fi Moustapha Lo, rey na ko. Moustapha Lo kan la rey? Reyut kenn. Ku rey kenn? Rey na ko, da ko doon waaj a rey, mu rey ko. Te Moustapha Lo reyut kenn te rey na ko. Am na fi ñoo xam ne rayoon nañ fii nit te kenn reyu leen. Commencé ci maître Babacar Seye, ña ko rey, ndax bañ leen atte rey nañ leen.
Dégguma ko de.
Dégg nga? Te man sax xaw ma ne jàpp ma ne sax ñi ñu ko tuddee ñoo ko rey, loolu dara wóoruma ci. Xaw ma ñi atte ak ñi ñu atte, Yàllaa xam ko ko rey. Waaye ñañ atte daal bañ ne yéen ñii ñoo ko rey, ñooñu ndax rey nañ leen? Pourtant ñoom bañ leen atte ba peine de mort mi ngi fi. Jëmmi Clédor Sène miñ ciy taqal lu mel noonu la wax. Dana man nan ngeen ma mën a jàppee ne man maa rey Babacar Seye, ndax man ci jamono boobu peine de mort mi ngi fi. Lu toll ni magistrat yoo xam ne nee na magistrat yi ñu ne ñoom laa agressé, magistrat ñoom ñoo may àtte. Wóor na man maa rey seen mbokk, ñoom ñu àtte ma ne duñ ma rey. Ah, te tëjuñ ma perpétuité, tëjuñ ma àtte rey. Nee na loolu war ngeen ci xalaat nag yéen. Ak donte man loolu xawma ci dara. Waaye bu doon peine de mort, kon moom bu ñu ko àtte ba ne ko yaare maître Babacar Seye, nuñ ko war a def?
Waaw, waxtu wi daf ñuy bëgg a dab, te xam nga ni ñaareelu pàcc waxtaan wi dañ koy jagleel li la Yàlla baaxee ci xam-xamu ñaan, fajuk aajo ci ñi am soxla. Waaye laataa ñu ciy dikk, sëñ bi, dañ bëgg nga defal ñu njàngat, parce que bésu tey jii 1er décembre dafa dëppoog maanaam 17e anniversaire u parti APR. Macky Sall, Macky Sall.
Tey yaa baax rek.
Waaw, déet, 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 dama ci bëgg am sa njàngat, parce que kaawu Macky boobaak léegi mi ngi ci langue politique bi ba doon fi président, ba Yàlla dogal ñu jëlee ko fi, mais moom moo am ay responsabilité ci xew-xew réew mi. Waaw, mais Macky moomu tey dafa wax ci bataaxal ne ca page am nee na: «En ce 1er décembre, j'adresse mes vœux de joyeux anniversaire à l'APR, l'Alliance pour la République, ainsi qu'à l'ensemble de nos chers militantes, militants et sympathisants. Ce jour marque nos 17 ans d'aventure, de combat et d'accomplissement. Merci pour votre engagement indéfectible.» Waaye dafa cee jeexal ne: «En avant vers de nouveaux horizons.» Macky lan lay dënmal? Yan nouveau horizon la ñuy wax? Sa njàngat ci kàddu Macky ak ci seen 17 ans d'anniversaire.
Waaw, 17 ans d'anniversaire da ñoom seen parti ba lañ ko doon doyee ci bañ koy taxawal, atteindre nañu objectif mooy jël nguur. Ñu bind leen ci histoire Sénégal te dootul far. Ñu ba tey it ñu atteindre objectif ci jël état, waaye atteindre objectif ci dictateur bi ñu doon installé. Mu am jëmm ju ñuy wax président Sonko, mu ñëw, nga xam ne doy na sëkk, mun nañu def naa bilan, jëlee naa fa Macky Sall. Bilan la boo xam ne ñun amaatuñ beneen bilan bu ñu koy laaj, malgré nag nit loo ko defal mu bëgg la ci des, waaye wàccoon ak Sénégal moom. Ci koo xam ne bi mu dikkee horizon 2035 la doon wax, koo xam ne bi mu dikkee da doon wax ni mi ngi soxla li ñuy wax Sénégal émergent 2035. Te bañ fa àggoon nit mu forcé waat ñu boppam. Kii taxaw temm na ko mbir yi moom fii la yem bu soobee Yàlla. Ñu na ca na ca na ca ba mu abal ñu. Am na loolu lépp nag, seen parti bi parti la boo xam ne bu président de la République Bassirou Diomaye Faye defoon liggéeyam du demee nii. Fii na tey jii ñoom ñëpp am assurance di génn ci média bi di wax lu leen neex, parce que dañoo am sécurité. Cheikh Bara Ndiaye moo nekk ci ay risques, Massamba Mademba ñoo nekk ci ay risques, mais waa APR actuellement ni am nañ président bu leen di aar, di leen jàppale, muy Diomaye.
Loo bëgg wax foofu?
Waaw, Diomaye.
Waa APR.
Am nañ président bu leen di aar, di leen jàppale, muy Diomaye.
Diomaye lu ko booleeg APR?
Diomaye parce que APR la bëgg, APR la soxla, APR moom mooy option 2020, 2029 pour ñu jàppale ko mu jël nguur gi.
Ah bon?
Waaw, ak ñu mel ni moom.
Ndax da nga ma bëgg wax ni ndax da nga ma bëgg wax ni Macky réeroowul ak Diomaye?
parce que waa APR Part, waaw. Waaye réeroo wuñ kay, mënuñoo réeroo parce que Macky Sall.
Waaw.
Ku réeroo ak Sonko xaritam nga. Sonko it mënoo ànd ak moom di xaritu Macky Sall. Ñaar ñi moom sawara ak kaas lañ. Li ñaan marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzaxun laa yabxiyaan. Gis nga Sonko ak Macky. Marajal baxrayni la, waaye baynahumaa barzaxun laa yabxiyaan. Seq nañ terrain bi, géew bi, waaye duñ laale. Koo gis mu ànd ak Macky, xamal ne bu Sonko tàngalee kafe du naan. Waaye ku tàng, waaye ku ànd ak Sonko itam, xamal ne bu Macky tàngalee kafe du naan. Mooy moom waa APR lii bett na leen torop. Ni mu demee nii. Dem militant Pastef la ñuy jàpp yi tëj ci nguur goo xam ne Pastef ko xeex ba teg ko fi. Militant APR la ñuy jox liberté muy wax lu ko neex, di xas, di saaga. Bett na leen. Ancien régime bi ñoom ñu war a rendre compte ci ay reddition des comptes. Kenn waxut lu ca jëm, ndax déggal fu ñu ci waxee kenn tudd ci kenn. Ceeb baag suukar saak diw ga rek la ñuy wax, ceeb baag suukar saak diw ga, loolu da la fi Diomaye indi, loolu la fi indi.
Ah, ñoom Farba nag.
Waaw, mais xam nga Farba.
Moustapha Diop.
Moustapha Diop moom, Moustapha Diop ay fournisseurs.
Bi gudd na cinq ministres.
Lat Diop, ana Lat Diop? Lat Diop moom Diomaye tëju ko. Ahmed Dieng la amal jafe-jafe. Ahmed Dieng la amal jafe-jafe ci seeni mbir LONASE yooyu. Amut ak kenn jamono moom Ahmed Dieng la amal jafe-jafe te bàyyi nañ ko. Bu dee Farba, bu dee Farba Ngom, bu dee Tahirou Sarr amul, maanaam moom lan lañ koy toppee ñoom? Nee nañ xaw ma benn 2 milliards bu jaar ci compte Farba xaw ma, te moom gis nañ ne moom moo ko versé wala yu kenn xamut. Yooyu lañ ko téye ci am multimilliardaire Xaadim Mballo Kaffrine. Ñu ne xaw ma port bi lii lenn lu nekk lañ teg ci taabal ji, te dossier 41 milliards yi jaar fi, ay armement, ay pick-up yu jógee ci sees bu APR yor ay gànnaay di rey nit ñi ne fi, et cetera, et cetera. Nee nañ jàpp nañ ki ci kaso bi mooy xaw ma nan nu mu tuddati, mooy kooku rek ki dëkkoon fii ci biir maison fonction bi dañ jàppoon ko. Ki la mooy ki ñu tuumal ci Fulbert Samba, ki ci def rek su mu yoroon passeport diplomatique, wax ne mimee ko ko jox seen enquête, wóoruma, dama fàtte turam. APR production boobu la ñu jox. APR parti la boo xam ne bu ñu yëgoon di laaj yàlla ci ba muy sosu, dañuy wax yàlla falaxel ñu ko, ndax rey na suñuy doom, jirim loo suñuy doom, yàq na suñu alal, yàq suñu réew, yàq li ëpp ci jikko yi, tasaare it bokk yàq te ko yàqet. Damay fay ñëw am idéologie boobu ne maanaam loolu nañ ko fàtte, nañ ko bàyyi mu jàll, waaw.